Khadija.
Xale yi dëgg.
Ah bàjjen, man de su ma sañoon nga may ma temps ma xalaat ba xam lan laa war a def.
Ah, kon noonu nga ko gisee. Waaw, kon bàyyi ma dellu man instant su ma delloo heure boo ci paree rek nga woo ma téléphone wax ma.
Amul benn problème, mais nag tey bàjjen moom bëggoon naa tey ñi nga yendal ñu.
Eh, bàyyi rek ma ñoon di ñibbi.
Déedéet, loolu moom doo ko def. Xale yi dañ laa nam.
Non, bàyyi rek ma dem, bàyyi rek ma dem beneen yoon incha Allah bu mu ñëwee ma yendul leen.
Toogal rek, ñaan naa la ko, ñaan naa la ko.
Non, bàyyi Beneen yoon bu may ñëw nga toggal ma ceeb bu weex bu am suur ak bëgg nuyul ma xale yi maa ngi.
Ñëpp dinañ ko dégg.
Dama gaajo hey yow sama.
Tama tey moom mooy loolu, tey ma bëgg ñu waxtaan rek.
Waxtaan jàmm la kay.
Non, jàmm lay doon sax. Yow kan lay waxtaan ak yow lan lu jàmm? Yow moo koy waxtaan yow ku nekk jàmm lay waxtaan ak yow. C'est que tey daa am lu ma lay bëggoon informer rek comme ça. Xam nga tey Anta nekkul suñu kër bee daal, kër bu ñu jógee foofu dama doon wax kii gars yi ma doon woo di ma expliquer ne ma pare na quoi. Mais borom kër gii nii, xam nga kër yaa ngi naan maa ngi pour nga jënd kër gi, mais kii nee na pareegul pour jaay ko. Wax naa ak moom sax, mais moom nee na pareegul pour jaay ko quoi. Non, pareegul pour jaay ko. Instant yi daal li ma gis rek comme ça ñu patient xaar ko rek. Man wax naa ko ne bu nekkee da koy jaay, après man su ma woowee rek man dinaa xam lu may def ba jënd ko incha Allah. Su ma ko jëndee sax, su ma ko jëndee sax mu nga nekk yow sa doom Issa.
Waaw.
Yéen ñaar xam naa ne pour fii leen mën a nekk yéen ñaar. Waaw, kon nag mën na nekk fee moo xale yi. Incha Allah.
Wax leen sama tur de.
Ii, yow kan mooy jënd kër gi def benn tur bu dul yow? Su ma jëndee kër bii moom, su ma jëndee sa tur moo si nekk.
Loolu laa bëgg de. Ah, loolu nga wax de.
Comme ça nga mën fay nekk sa yow Issa, ndax Issa daa bokk ci man lépp loo xamante ne am naa ko rek.
Issa sama xarit la, dafa yor
Mun naa wax ne mooy loolu. Issa moom vraiment borom baax la. Xam naa ne damay jéem a ñëw dem wëri kër gi léegi, dama andi ma sama yére bi ma ñëw dem. Ah Anta, gaawal yow, gaawal, tey dama xaw a yàggal waaye kër gi nag su ma ko jëndoon léegi. Ah baax na, xaaral ma ñëw dem. Après bu Anta ñëwee nga wax ko ne ko dama dem wëri kër gi. Maçon ñu ngi may woo pour ñu.
Waaw, bu ñëwee daal.
Incha Allah.
Oui, entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ma.
Waaw.
Yaa ngi defaru de.
Waa, gis nga.
Xanaa daa am foo jëm?
Non, jëm ma fenn.
Ah, man dama laa soxla woon moom.
Ii, sama taaw bi, mbaa jàmm la kay?
Ah, jàmm la rek. Toogal ñu waxtaan. Naa def?
May fi.
Waaw, maa man de démb ba saa bàjjen ñëwee dama laa dégg yaa ngi waxtaan ak moom. Maa ngi dégg mu naan la nañ wax xale yi dëgg. Man nag damaa yaakaar ne ñun ñii ay magi jëmmu lañ, amul benn dëgg bu ngeen ñu war a nëbb. Lépp loo xamante ni dëgg la si kër gi ñu dañ ko war a xam. Te yéen sax bu ngeen ñuy nëbb, ban dëgg ngeen ñu war a nëbb?
Waaye yéen, man damay waaru wala déet? Galas, est-ce que lii laa la yere? Nit ñëw ci kër gi may waxtaan ak moom nga taxaw di ñu yurnu di xam lan la ñuy wax.
Yërluwuma, dégluwuma, nopp moo amul kubéer, dama leen naa dégg ngeen di wax.
Galas, xamal lan laa bëgg, sa wax ji dafa bari. Man maay wax ngay nekk fii di ma tontu. Xamal lan laa bëgg, jógal nga génn néeg bi.
Man de dëgg laa lay wax. Fekkee damay dàq Garaaw, man maa ngi dem.
Génnal néeg bi nga aal ma. Ah, dëgg de daa neexu rek, mais Galas mii li ma wax lépp dëgg la. Jëndal na ma wax leen dëgg bi waaye non jarul ko sax. Kii xelum xale rek la yore, daa dégg ay dëgg bi rek bëgg ma wax ko ci dara rek, mais xamu ci dara. Waaye nag dafa jot léegi ma woo bàjjenam ma waxtaan see moom, ndax wax nañ dëgg nag léegi màgg na, nekkatuñ ay xale.
Tey moom raxas bi bëri na de, soo ba tey gisuma sama yaay. Xaaral ma yeggali ko rek, xam naa li si des sax bëriwul.
Mais Asu.
Waaw.
Yaa ngi raxas de.
Gis nga ko de, tey de moom dañ maa fi bàyyi rek raxas moom.
Noonu la fa demee. Mais da nga war a raxas, ana meer moom ñëwagul?
Déedéet.
Waaw, mais yow man bëggoon naa ñu waxtaan sax.
Ah.
Waaw.
Dinaa ngeen di seize bi.
Ah, ma jël seet bi ñëw toog ñu wax. Wax ak sama rakk ju baax ji.
Xaaral ma bàyyi ko mu noonu.
Ah, maa yàqalu ma la rek.
Déedéet.
Ah, vraiment man tey moom bëggoon naa ñu waxtaan quoi. Wax dëgg fi Yàlla sama waay nga nag, mais keroog gi nga doxalee bu may wax ak sa yaay neexuma dara. Waaw, su may wax ak sa yaay daal bëgg naa nga wàcc sa kàddu, ndax lu mu bon bon sa kilifa la, te bëgguma nga am ak moom problème mu jógee si man. Moo tax su ma sañoon bu may wax ak moom bu si dugal sa kàddu. Sa may dégg bu baax.
Sama yaay de keroog moom toon moo ko ñàkk a tontu.
Waaw, xam nga rek.
Loxoom di ko teg si yow.
Xam nga rek sa yaay moom umpul la, sa yaay moom umpul la moom. Moo tax yaa koy comprendre rek. Mais taay na yaa ngi si dara rek.
Ah, man kay nekk.
Bu ma nëbbu, man sa mag laa.
Ah.
Bu ma nëbbu koo tànn la man kan ngay waxal nag.
Ah, nekkuma ci dara di.
Bàyyi loolu waaye dum rek bu ma nëbbu nag.
Man may xale bu ndaw. may nekk.
Xale bu ndaw Ah, xale bu ndaw.
Waaw.
Mais nag wóolu naa la nag. Wóolu naa la de bu baax a baax a baax.
Ah, man ne nekkuma ci dara.
Ah.
Waaw.
Waaw ca kon baax na.
Waaw, bàyyi ma ma yegle sama raxas.
Ah, baax na, maa ngi dem si biir.
Waaw, baax na.
Jama Gadio.
Man di instant yi moom jaaxle naa ba fa jaaxle yem, mais nag léegi moom jot na ma woo bàjjen, xaaral ma xool ko sax ba xam.
Waaw, man sama téléphone day sonné di, xaar moom. Allo, waa Awa Mbaye, lu xew? Mbaa jàmm? Ah, danga maa soxla. Waaw, maa ngi ñëw. D'accord, waa ci kanam.
Mais man xale mi ku mu doon daaw xaw ma ko quoi, xaar ma woo ko sax ba xam. Allo Khalil, yow fan nga nekk sax?
Maa ngi si buntu gaale bi, maa ngi si buntu gaale bi.
Mais kaay, yow dama la soxla woon sax.
Isa.
Khalil.
Waaw, grand bi.
Yow fan nga nekkoon?
Sànq.
Waaw, maa la woo sànq.
Dama xawoon bougé tuuti.
Am caabi nga dem place ba.
Waaw.
Am na ay bagages yu for a wàcc si.
Bagage ah.
Waaw, xam nga time bi événement Tabaski mi ngi waaye ñëw.
Waaw.
Moo dafa am ay bagages yu war a wàcc si quoi.
Ah, commande bi.
Waaw, commande bi ñëw na, waaye nee na ma moo ngi ñëw sax.
Waaw.
Waaw.
Mu ngi ñëw ah.
Waaw, mu ngi ñëw.
Waaw.
Léegi da ngay taraaya nga dem léegi place ba ah.
Waaw, incha Allah.
Ok, si kanam.
Si kanam, waaw.
Jama Gadio, hey ya.
Intérêt.
Waaw, Aïcha.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw bàjjen.
Waaw Galas.
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog.
Toog le. Kon bàjjen.
Waaw.
Xale yaa ngi nii, li ma la waxoon rek ci téléphone bi. Léegi nag Galas laa dégg muy wax naan jot na nag ñu wax dëgg bi, te dëgg boobu noonu yow yaay seen bàjjen, ginnaaw seen papa yow yaa fi nekk. Kon nag léegi bàyyi ma bàyyi laa xale yi nga wax leen dëgg.
Ah, xale yi, rafetlu naa seen yaay lu mu wax. Léegi daal moom li ma la wax lenn la, ñu waxtaanee ko ci biiru famille. Waaw, léegi ay mag ngeen, ay majeur ngeen, tollu ngeen ci xam dëgg gi, ñu wax leen dëgg gi, ndax instant yi ñun ñi métti lu neen ko, waaye comme ñu wax leen luy dëgg gi daal, instant yi daal leen rek moo am, li am am na ba pare. Léegi nag dama leen a xamal ne seen papa moom génn na àdduna.
Non. Bàjjen, la wax ni bàjjen.
Ay Galas, bul def noonu, bu ma def.
Non, yow yaay, yow amoo looy rus yaay.
Galas, bu ma.
Yow maa yow si kër gi. Chaque jour ma laaj sama papa fu mu nekk, nga ne ma tukki na, te fekk sama papa gaañu na. Yow ne noo ko mënee?
Galas, bul wax loolu.
Lii kan mooy def ni doomam?
Galas, bul wax loolu.
Lu tax ba duma wax loolu?
Papa ba muy gaañu.
Yow xam nga ni si papa, yaa sax xam nga ni si papa. Sama papa gaañu nga naan ma sama papa dem na, sama ma laaj nga sama papa dem na réew ma.
Sa papa ba muy Yow 5 at nga am, maram mii 3 at rek la am.
Yow amoo looy rus, amoo looy rus. Barke alxuraan.
Mais yaay.
Boobu laa ko gëj a gis, boobu laa ko gëj a gis ba léegi. Heure ma laajee an sama papa, nga ne sama papa dem na réew ma, ndeke sama papa gaañu na.
Waaye Waaye Galas, yow léegi yéen ñi waroo koo def, xoolal si Aïcha.
Am na loo xam ne kenn du ko def.
Mama Khadija Baay.